Ñuy fexe rek di bégal suñu téléspectateurs yi ak bégal personnel bi nga xamante ne ñu ngi fi nekk. Bu ñu defee concours togg bi, xam nga nag damay wax naan ñoom ñii ñëpp, kenn ku ci nekk acteur de développement nga ci sa côté, yaa ngi bay sa waar. Boo bàyyee fii te bàyyee seen liggéey ñëw ci benn affaire, il faut dara yëkkati la. Donc ci loolu dañ koy ñuy appuyer, ut ay partenaires yoo xamante ne dinañ ñu accompagner, ku mel ni BD 360, ah may tey mbi bi. Donc production bi day yomb. Ku ci mel ni Yassir, ah nga xamante ne livraison yeeg yëpp ci ñoom lay jaar, ñuy suñu ay partenaires aussi. Ku ci mel ni Nourou La Jus, suñu ay partenaires, Sénico, ah waa SAID Boisson Kings ak li nga xamante ne moom mooy Harmonia, ah produit yi am na waa aussi ñi nga xamante ne ñoom waa Penipro, ah prison jigéen ñi. Xam nga lu may def rek faaw ma leen ci boole. Bokk na ci aussi Lobu Gaz Maam Diarra, ñëpp rek jàpp ci, El Hadj Ndiaye 2STV, ñëpp jàpp ci, ñu bëggal leen, teg ay gagnant. Léegi ren ñu def ko, daaw gagnant bi def dañ defoon 1 million, mais ren comme par équipe la, feeskat bi ak toggkat bi, ma teg 2 millions ci premier bi, deuxième bi am 1 million, troisième bi am 500 000. Ñeneen ñi si des participants yi aussi, kenn du perte, kenn ku ci nekk booy dem ma jox la sa enveloppe. Ah am nañ aussi invité surprise ci Anytime bi, ah ponkal bu mag a mag a mag a mag mooy ñëw ci Anytime bi, parce que ko tey de xumbal Sénégal, ndax nga xam ne Soda Bousso moom doo ay caaxaan. Ah ñu fas yéene indi yaat ma caam mu animé ko tama yu bëree bëri bëri, Babacar Bongo, ambiance animée comme ni ñu koy waxee, fête la, personnel bi yëpp ànd ko ak waa 2S, ñun ñëpp ñu daal di feetu. Suba nag incha Allah terrain unité 2, terrain éco parcelle, ñu def fa tànn biir bi.
Ah, foofu suñu koñ la.
Waaw, sabu 2S bi foofu lañ koy defee de. Tu sais, man je me considère plus comme employé de la 2S. El Hadj Ndiaye c'est mon père, madame Ndiaye sama yaay la. Donc tey dañuy sant Yàlla ba boo demee ba xam nga dama koy wax à chaque fois, tey wax dëgg Yàlla amatuma jotu télé, mais tey gars yi ñu ngi fi. Xam nga nit boo nekkee ci benn affaire lu toll 15 at, defe naa confrontation am na 12 ans, 13 ans ñu ciy dugg. Donc Big Taf ngi fii, équipe bi ñu ngi fii, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ñëw. Donc on essaie de sortir par la grande porte, ndànk-ndànk, doucement, di def organisation yu mel nii suñu ko suñuy jot mayee ñu nekk ci. Mais fii dootul Bijou employé ak déedéet déedéet, fii sama kër la. Fii dañ maa jiital taf taftal bi. Donc décision yi damay ñëw, dama xam ne sama kër la, ma war ko doxal. Loolu laa jàpp. 2S sama kër la, ma war ko doxal. Donc te doxal bi yëpp, équipe bi ñëpp a ngi ci, ñëpp ci bokk. Waaye man plus particulièrement, man lépp lu may def dama ciy dem ak xol. Waaw, man lépp lu may def dama koy def mu jar ko nag, wax dëgg Yàlla, parce que dangaa leen foo da na xaalis.
Mais Bijou, critère de sélection yi nan lay demee? Parce que daaw gis nañu sélectionné nga woon ngeen woon les meilleures influenceuses.
Équipe bi yëpp la, gars yi ñëpp ay kii. Ah da ngay gëstu ay satane la, yow damaa bëgg Maman Vulgaire, nga gëstu kii ne la damaa bëgg nangam, kii ne la damaa bëgg nangam. Man ñu ci ëpp, est-ce que xam nga keroog bi ma leen di jox dépense la leen door a gis. Donc man maa ngi koy wax chaque fois, aw ma TikTok, nekkuma ci réseaux sociaux yi, donc je sais pas ce qui se passe, mais am naa équipe boo xamante ne gars yi dañuy sélectionné. Man snap laa am, nekk ci snap bi di def li ma saf. Donc loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg depuis sëñ Bayka daf ñu ko tere woon snap, ay réseaux sociaux, Facebook. Loolu yàgg na, loolu commencé gu ma sax ci milieu yii ñuy def nii, loolu dafa yàgg. Donc principe boobu bu may jàppale ci sama base yi la bokk. Terewu maa siw, terewu maa nekk femme bi gën a influente Sénégal wala.
Mais daaw ñi ngeen sélectionné woon, ce sont les meilleurs influenceurs du Sénégal.
Waaw.
Mais ren gis nañu am na benn particularité ci sélection.
Waaw, mais daaw xam nga ñoom ñi ngi ci woon, ren ñeneen ñi xam nga ñoom ñëpp ñëwoon nañ accompagner. Tey boo jëlee kenn ku ci mel ni Fanta Mboup, Mame Ndiaye Savon, muy moom marraine à vie la, xam nga ci la bokk. Maam non seulement Fanta Mboup day, Mame Ndiaye day gunge Fanta Mboup. Fanta Mboup daaw ñëw na ko gunge si. Aji Mas dina ko gunge si. Ndeya Bote Pendo dina ko gunge si. Ah Asalobe Mami dina ko gunge si. Nu mu tuddati ak kan encore? Ñoom sélection yi jëloon nañ. Man daa xam naa ni ki ma ci sélectionné man te daf ma yàgg a neex, parce que dañ ma mës a wan vidéo muy ki jaay ndékki bi, mu tudd Ndaka, moo ci kan, ay waay lii dimbal leen ma, Ummi la tudd.
Mooy jaay ndekki bi. Kii daaneel, xam nga dama bëgg ay fecc man. Waaw, dama bëgg ay yu neex yooyu. Ummi la. Ah, ñoom Khadija, gars yi dañu sélectionné daal bu normal. Ñu gis jury bi aussi, ku ñu ne fees xam ne Père Zora Fédération ci. Ah, ñu tànn ay jury yu normal, ku xam Père Khadim Samb xam ne xar mi fa mu juddoo ak maamaata maamam la lay wax. Ba xam góor la wala jigéen la. Yaa ngi dégg, ku ne xam ne Demba daa ngeen caterpillar xar tànk la koy feesee. Donc jury bi dafa xeere. Yaa ngi dégg, ñu jël waa Dogo Family, ñoom it wax dëgg Yàlla toog, xam nga ne kutu ci dafa dem seen loxo. Waaw, ñoom ñooy circuler rek parce que bëgg nañ jury bi ñu teg ko ci yoon de telle sorte que ñoom ñu passé inaperçu bu ñu rombee roodee. Parce que instant yi ma wax leen, gis nga, yor naa ay reçu yoo xam ne bu ma ko génnee Sénégal toj. Daaw waa ba si dafa am ay caméra yu ay GoPro yu daw yoo xamante ne ah ramassage jëw yu ne dégg naa ko daaw si sa bagati. Waaw, dëgg la, exclusivité la leen jox ci biir bâche yi. Non, man nit ku baax laa, dama def lu bon. Anyway, léegi yooyu yëpp yu neex yoo xamante ne dana am mooy reçu yi dafa neex, waaye reçu yooyu jàppante amaat na ci yeneen sens, mais ñoom duñ ko xam.
Bi dafa am particularité moom, li koy gën a neex mooy muy boole ay nit, fekk ay diggante yu jaxasoo mu leen di
Waaw, da ngeen waxoon au début mbir seytaane la wala mooy jax seen biir émission loolu.
Confrontation.
Rôle la bu may def, ah, confrontation. Damay ñëw def émission bi, après bu ma ci pare pare naa ci, franchement pas. Fexe naa ba lijjanti ba ñàkkal sama bopp jot ba du ma ko seetaanaat, parce que su ma defe naa su ma ko doon seetaanaat ak kersa bi ma am en temps normal, émission bi du continuer ba am 12 at ñu ci, parce que di nga am ay retenue, di nga lire ay commentaires, di nga lire xoxatale yi, di nga lire saaga yi, di nga lire nangam, di nga lire nangam, ba dootoo gëmati sa bopp wala dootoo defati rôle bi nga xamante ne loolu lay doyee ci émission confrontation. Nee naa leen émission bi, ça marche à chaque fois à l'image de l'invité. Ça dépend. Xam nga, bu ma invité Malick mi Dakar Buzz ak toj-toj yi muy def, faaw émission bi tàng. Bu ma la invité, defoo fi, waxoo fi, wax dëgg Yàlla, sa émission day am beneen tournure. Donc émission bi, ça marche à l'image de l'invité. Donc mënoo invité nit teg ko di ko sosal, loolu moo dul yoon. Sos du ci am, wax lu dul dëgg du ci am, parce que question réponse la ak invité bi toog. Parfois ngeen ñu ne kii dafa insolente wala dafa nangam. En fait, système émission bi la, parce que émission bi mooy émission bi gën a gudd Sénégal, 4 heures de temps dafa gudd. Première une heure de temps yi présentation la, raay neexal, wax nangam ak nangam. Deuxième une heure de temps bi li la nit ñi xamee, li tax ñu teg la ci plateau bi. Troisième une heure de temps bi da ngay gis invité bi mi ngi commencé lase wu voilà, puis mi ngi commencé di ñëw, émission bi mi ngi commencé di indi benn am beneen tournure di tax nangam ak nangam. Quatrième bi, les nerfs sont tendus, émission bi métti na. Forcément damay génne li nga xamante ne moom la Sénégalais yi xamul ci yow. Dinaa la mer wala def loolu nangam, wax loolu loo warul wax, parce que foofu 4 heures de temps rek nit bu ko toog di wax noo def di nga wax toj toj. C'est pas appelé à tout le monde, bu dul moom di man. Donc émission directe la rek. Léeg-léeg ñu këpp carte gi mu metti ci bat, léeg-léeg ñu këpp carte gi, invité bi tebbi as daal di jóg dem, émission bi jeex. Noonu la rek, loolu la demee rek. Affaire bi du metti quoi, xam nga dara mettiwul fii moom, dara mettiwul. Da ngay jéem a def rek, nga bay sa waar, après nga bàyyi le des.
Mais après émission bi, yan menace ngay faral di
Musuma am menace, franchement parlant, je n'ai jamais eu de menace, jamais. Confrontation laa woote, jamais. Et puis deux dernières années yii yëpp, je choisis pas les invités. Dem nañ ba Mamadou Moustapha mooy def contenu yi, équipe bi ak staff bi, truc comme ça. Man su ma ñëwee, jour heure bu ñu may maquillage wala jour bi nga xamante ne ñu ngi ko war a statut ci sama profil yi, ci laay xam invité bi ma am. Taf taf ñu briefé ma, ma ñëw toog def émission bi, parce que tamit da ngay dem ba da ngay mokkal benn affaire ci loolu loo xam ne yaa ngi koy def, waaw, 12 at. Donc c'est compliqué, mais ay menaces yooyu moom.
Mais am na ci yoo xamante ni da nga koy rappelé wala boog émission yoo xamante ni neex na la, même c'est que doo ko seetaanal comme ni nga wax, mais di nga toog di rappelé wu ni diw moo ko invité lii ak lii ci ay kaddu yoo xamante ni waxtaanoon ngeen ko yéen.
Non, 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 man du ma ci jàpp dara, parce que dama naan émission bi moo tax nga wax ma ko. En temps normal nit dajewul ak man. Man fu nit dajee man sama liggéeyukaay la, bu dul Vogue may liggéey wala soit 2STV wala événement boo xam ne maa ngi koy installé. Génn ma, aw ma xarit, dew ma fenn, bokk ma tur, bokk ma nat. Donc fan la ñuy daje ba nga war ma war a wax lu ma métti? Ci émission nga ma ko mën a waxee, parce que question bu ma lay laaj la, nga tontu ma, parce que jeex na, waaw.
Merci.
Yow, kan moo ne man maa fi dàq def ay toj toj?
Sama émission.